Jam koy lele jam yoy lele.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi Yaadikoon daje woon ak jaan ji, ñaari rëbbkat di ko dàqee ngir bëgg koo rey. Jaan ji bim agsee ci Yaadikoon dal ne ko: "Yow rekk laa yaakaar ngir nga rawale sama bakkan ngir ñu bañ maa rey." Yaadikoon daldi ŋaa, jaan ji dugg ci gémmiñam. Yaadikoon daldi koy wann, jaan ji dugg ci biiram. Yaadikoon dox ak moom ba sori ci àll bi ba xam ne rawale na jaan ji. Yaadikoon daldi taxaw waxtaan ak jaan ji. Yaadikoon dal ne ko: "Jaan ji, jamono bi xam naa ne rawale naa sa bakkan, ndax rëbbkat yi loon la dàqee war nañoo delluwaat ca seen dëkkuwaay. Kon génnal sama biir bi te nga wax ma rabu àll bi may seet, nan laay def ba gis ko." Bi Yaadikoon waxee loolu jaan ji, jaan ji daldi koy tontu, dal ne ko: "Xale bi, xalaatuma génn ci sa biir bi di fi bàyyi ndawal gu bari gi may jàkkaar lool." Yaadikoon daldi tiit, commencé di jaaxle. Jaan ji daldi reetaan ne ko: "Xale bi, dama laa jaay am xel, ndaxte dama xool say bëgg-bëgg, ma jaar ci say bëgg-bëgg ba am li ma bëgg, ndaxte xam naa ne ku la yaakaar doo tas yaakaaram. Moo tax ma ñëw yaakaar la ngir nga sofe ma. Waaye tam xam naa ne rabu àll bi ngay wër, ku la wax mën na la ko wan, lu mu jar dinga ko def. Lii ya tax ma ne soo ma làqee dinaa la wan rabu àll bi ngay wër, ba tax nga jël ma dugal ma ci sa biir biir bi. Waaye ay boo xamoon man la kan, boo xamoon man la kan, doo ma mës a jël di ma làq ci sa biir bi." Yaadikoon daldi reetaan, dal ne ko: "Jaan ji, kon yow jàpp nga ne man nga maa rey?" Jaan ji dal ne ko: "Ci kanam tuuti dinga ci xam dara, ndax ndawal gu bari gi may jàkkaar lool ci sa biir bi, bala maa génn dinaa lekk lépp." Yaadikoon ne ko: "Baax na, danañ ci xam dara, waaye nag bëgg naa nga wax ma yow la kan." Jaan ji daldi koy tontu ne ko: "Loolu boo ma ko laajee ma wax la ko, boo ma ko laajut woon tam ma wax la ko. Man ci àll bi laa dëkk. Rabu àll bi ngay wër ngir bëgg koo rey lekk ko, man ci ay dagam laa bokk. Ñi fi ñëwoon ñépp di ko rëbb ngir bëgg koo rey, ci man mii lañu yem. Rey naa sa ay moroom yu bari, rey naa sa ay maam yu bari, rey naa sa ay baay yu bari. Te foofu ma jaar ak ñooñu, foofu laa fas yéenee jaar ak yow." Yaadikoon dal ne ko: "Jaan ji, juum nga, ndax ñooñu nga may tëkkaleel bokkuma ak ñoom. Gis nga ñooñu, bu ma leen jiitu woon ci àddina, njëkk leen a ñëw ci àll bi, boo njëkkee ci man doo jàll ci keneen, ndax man Yaadikoon Njaay, sama yaay Penda jurul doom bu jaan di rey. Boo dof dofloo ba ma rëcc la, ba man Yaadikoon Njaay ma jekku la, tama dina la ëpp ay bum." Bi ko Yaadikoon waxee loolu, jaan ji dal ne ko: "Kon man naa tàmbali liggéey bi." Yaadikoon dal ne ko: "Li ngay wax leerut de, dégguma la." Jaan ji yéegal ab boppam ba ci dënd Yaadikoon, dal ne ko: "Mane kon mën naa tàmbali liggéey bi." Yaadikoon dal di reetaan ne ko: "Kon man ab ragal lay jëflanteel. Li ngay wax mënoo koo wax ma dégg ko ci samay nopp." Jaan ji gën a yéegal boppam ba ci baatu Yaadikoon, dal ne ko: "Xale bi, ma ne kon mën naa tàmbali liggéey bi."
Ngir man laa rey. Yaa dikkoon ne ko: ba tey dégguma li ngay wax. Jaan ji gën a yëgal ab boppam ba ci gémmiñu yaa dikkoon, dal ne ko: xale bi, xanaa fu mu toll nii nag yaa ngi may dégg? Ma ne kon mën naa tàmbali liggéey bi ngir mën laa rey. Yaa dikkoon ne ko: ba tey li ngay wax xawma ko. Noonu la jaan ji génne boppam ci gémmiñ gi, daldi ñëw ba tiim nopp yaa dikkoon, dal ne ko: ma ne kon mën naa tàmbali liggéey bi ngir man laa rey. Bi mu waxee loolu, yaa dikkoon daldi njëkkante ak moom, daldi téye ci bopp bi. Genn gaag la des ci yaram ba yépp a nga ca biir ba, waaye bopp bi moo ngi ci biti. Yaa dikkoon téye ca bopp ba, jaan ji ànd ak moom di laxasu ak di fuddu. Yaa dikkoon di jaayante ak moom, di ko xëcci, di ko xëcci ba daldi koy génnee ca biiram ba. Jaan jaa ngay fuddu di laxasu ca loxo ba ak ca yaram ba, waaye nag yaa dikkoon téye ca bopp ba, lànk bañ koo bàyyi. Bi jaan ji fuddee ba sonn, daldi bàyyi ay cëram, yaa dikkoon téye ca bopp ba, jàkkaarloo ak moom, dal ne ko: tudduma làmbaay, nga ne man ngay jaay am xel, fexe ba ma dugal la sama biir bi, nga bëggoon maa lor. Te man mii di yaa dikkoon, nax bu yomb laa la nax ba génnee la sama biir bi. Lii rekk war naa tax nga xam ne kuy am am xel ci tund bi, muy nit ñi, jinne yi ak mala yi, xel ma ñu am tollu ma ci catuwe, ñoom ñépp maa leen ëppale am xel. Jaan ji daal ne ko: ay xale bi, jéggal ma, man dama loon fo rekk. Xam nga ne man dooma defal teraanga, rawale sama bakkan, ma ñëw ba fii naan dama lay wor. Loolu lépp dama loon la seetlu ak bëgg xamante ak yow, waxtaan ak yow, waaye li ma loon wax tollu ma fenn. Billaay, bëgguma la woon rey. Yaa dikkoon daldi ree, ne ko: ah, da ngay continuer di ma jéem a nax. Bay boo nga noppal sa bopp, ndax mënoo wax lenn ba ma gëm la, te mënoo def nenn ba duma la rey. Jaan ji daal ne ko: ay xale bi, bul ma rey, bàyyi ma ma dund. Bu ko defee dinaa la wax secret bi nga xam ne moom ngay def ba gisante rabu àll boobu nga xam ne moom ngay wër ci àll bi. Yaa dikkoon dal ne cell. Jaan ji ne ko: billaahi, boo ma baalee bañ maa rey, dinaa la wax rabu àll bi secret bi ngay def ba mën a gisante ak moom. Yaa dikkoon dal ne cell ba yàgg, dal di koy tontu, dal ne ko: sa wax ji mënuma koo gëm, ndax lu mel nii nga ma waxoon ba ma wóolu la, dugal la sama biir bi, nga ñëw ba ci àll bi bëgg maa war. Moo tax loolu mënuma koo wax ba ma gëm la, ndax man kenn duma nax ñaari yoon. Te yow mii nga xam ne yaay garde rabu àll bi, ñi loon ko rëbb ñépp yaa leen sàkkal pexe, doo wëlbatiku benn yoon naan danga koy wor di ma wax sekkare bi koy rey. Jaan ji ne cell ba yàgg, ne ko: yow amoo loo jàng ci man? Yaa dikkoon ne ko: ci lan? Mu ne ko: gisoo ne workat laa, ndax yow dimbali nga ma, dugal ma sa biir bi, ñu ñëw ba fii ma bëgg laa wor. Say pexe moo la ci génnee. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Wax dëgg Yàlla, nga rey rabu àll boobu moo ma gënal nga rey ma. Te boo ma baalee bañ maa rey, dinaa la wax rabu àll bi ngay wër, nan ngay def ba jàpp ko. Yaa dikkoon ne ko: bala ma laa bàyyi, dama bëgg nga wax ma secret bi, ndax mën naa laa bàyyi nga daw. Te boo ma waxee secret bi ba noppi, damay wut fu ma la denc, dem doxi mission bi. Bu ma ko defee ba jàpp rabu àll bi, dinaa ñëw bàyyi la nga dem. Waaye secret bi nga ma jox su baaxul, bu ma ñëwaatee dama lay rey. Jaan ji dal ne cell ba yàgg, ne ko: d'accord naa ak yow. Yaa dikkoon ne ko: bisimilah, wax ma secret bi nga xam ne moom laa war a def ba jàpp rabu àll bi. Jaan ji daal ne ko: rabu àll boobu, pour nga jàpp ko, il faut que nga lijjanti ba am soowum jinne, nga def ko ci leget, Dem ci daqaar gu mag gi nekk ci dexu Ndaayaan. Nga jël leget gi teg ko ca taatu daqaar ga te nga dem xool foo làqatu. Fa nga làqatu nag, bul yàkkamti benn yoon. Bu dee 2 fan, 3 fan ba benn weer, bul fa jug. Te say bët bum teggeeku ci garab gi. Lu mu yàgg-yàgg, rab boobu dina wàcc ci kaw garab gi, ñëw jël leget gi, naan soow mi. Saa bu Yàlla defee mu guux ci soow mi, kiiraay li ko muur ba kenn mënu koo gis, kiiraay gi dina mureeku. Dinga gis rabu àll bi, xam ban façon rab la. Bu boobaa nag nga fexe noo ko bettee ginnaaw, yot nànk ba jàpp ko. Boo ko jàppee, liñ ci bëgg yépp dinga ko am. Yaa dikkoon dal ne ko: "Dégg naa la, waaye nag àll bi ñu nekk, ana fan laa ciy gisee jinne? Ndax àll bi dafa mel ne bariwul ay jinne, ndax xetu jinne xeeñu ma fi benn yoon." Jaan ji dal ne ko: "Loolu dëgg la, àll bi bariwul ay jinne. Benn jinne rekk la am, te jinne boobu sax jàpp naa ne amatul am soow, ndax jinne boobu dund na 70,000 yi at ak lu teg. Kon jàpp naa ne am soowam jeex na. Waaye nag li gën a wóor mooy nga fexe gisante ak moom." Yaa dikkoon ne ko: "Jinne jooju, fan laa koy gisee? Ana fan la nekk?" Jaan ji dal ne ko: "Jinne jaa ngi nekk ci doj bu rëy bi, doj bu rëy bi nekk ci àll bi." Daldi koy tegtal yoon bi, ne ko: "Boo toppee yoon boobu, dinga dem ba àgg ci doj bi. Boo duggee ci biir doj bi tam, dinga dox lu sori soog a àgg ci palaasu jinne bi. Boo àggee ca bërëb ba tam, bëgg a gisante ak jinne ji, jat yii ma la wax, boo àggee moom ngay wax." Jaan ji daldi koy jox ay jat. Jat yooyu itam yaa dikkoon jàpp ko bu baax, bañ koo fàtte. Jaan ji ne ko: "Boo ko waxee, dinga gisante ak jinne ji, dina la fay nuyoo, yéen ñaar dingeen amal waxtaan. Waaye nag maa ngi la yëgal lenn: na nga def pexe boo man nga lijjanti soowam wala mu may la soowu jinne, ndax soowu jinne rekk nga mën a jàppee rabu àll bi ngay wër, ndax rab boobu soowu jinne dong lañ ko mën a fiiree." Yaa dikkoon dal ne ko: "Jërëjëf, lii nga wax tam dugg na sama xol, kon gëm naa ko. Waaye nag toxul benn yoon ma bàyyi la nga dem." Noonu la yaa dikkoon jëlee jaan ji, wër ak moom ci àll bi ba gis garabu salaan. Garabu salaan, yaakaar naa ne ñi ko xam bari na. Mooy garab yooyu nga xam ne car yi day gudd, mel ne saari gum. Car yooyu nag la yaa dikkoon jël, takk ci bopp jaan ji, takk ci gennu jaan ji ba mu dëgër, daldi koy bàyyi ca garab ga. Noonu la yaa dikkoon wéyalee ab yoonam. Ginnaaw bi yaa dikkoon doxee ab diir bu yàgg ci àll bi, dox na ba guddi gi jeex, ba bët set daldi jot, ba naaj bi tàng jër. Waxtu boobu la yaa dikkoon seen benn doj bu rëy, waaye doj bi tam mel ne lu def benn buntu. Yaa dikkoon bi mu xoolee buntu bi, xam ne lii benn yoon la bu dugg ci biir doj bi. Noonu la yaa dikkoon waaxoo daldi dugg ci biir doj bi. Waaye yaa dikkoon bi mu duggee ci biir doj bi ba dox lu tolloog 7 jéego, ci la yaa dikkoon dégg benn riir bu foor ci ay noppam. Noonu yaa dikkoon daldi geesu ci ginnaawam. Bi mu geesoo, ci la gis benn xeer bu mag di bërëngu, di ko tëj ci biir doj bi. Yaa dikkoon samp ay xelam, bëgg a njëkkanteeg moom génn. Waaye laata muy agsi ci bunt bi, xeer bu mag boobu daldi koy tëj ci biir doj bi. Yaa dikkoon nag ànd ak jaaxle loolu, xamul ana lan moo xew. Waaye nag bi mu taxawee ba mu yàgg, ci la dalal am xelam, daldi wéyal ab yoonam. Noonu la yaa dikkoon toppee lëndëm gi.
Gën a jàll ci biir doj bi. Dox na lu tolloog 3 waxtu dog di seen benn leer goo xam ne moo ngi ci biir xur wi. Yaa dikkoon bi mu gisee leer gi, gis ay matt safara yuy tàkk, yaa dikkoon daldi waaxu dugg ca biir géew ba. Ba mu duggee ca géew ba tam, daldi wax jat yi nga xam ne moom la ko jaan ji waxoon, ne ko boo ko waxee dinga gisante ak jinne ji. Bi yaa dikkoon waxee jat bi ba pare, daldi dégg benn kàddu gu foor gu wax ci ginnaawam. Noonu yaa dikkoon daldi geesu. Waaye nag yaa dikkoon bi mu geesoo, dafa jàkkaarloo ak benn jëmm joo xam ne melokaanu nit la yor, yor ay loxo, yor ay tànk. Waaye ni jëmm ji tollu ëpp na ni nit war a tollu. Xam ne dafa njool ca kaw tiim yaa dikkoon.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Jinne jaa ngi njool ci kaw daldi koy tim. Yaa dikkoon nuyoo ak moom, jinne ji daldi koy fay. Noonu yaa dikkoon bëgg a wax ak moom ngir wax ko soxlaam, jinne ji daldi koy dagg. Ne ko li nga bëgg a wax yépp xam naa ko ba noppi. Laata ngay ñëw xam naa ne yaa ngi ñëw. Xam naa li la tax a jug, xam naa li nga bëgg ak lan nga koy doyee. Yaa dikkoon ne cell jàkkaarloo ak moom. Jinne ji dal ne ko xale bi, li nga bëgg iska jaral na la? Ndax man loolu duma ko maye, waaye dama koy jaay. Yaa dikkoon daldi koy tontu ne ko jaral ma moo tax ma dugg ci xuur bu lëndëm bi, xawma lan moo fi nekk, di la seet ba tasee ak yow. Te loolu nga may jaay, lu mu jar ma jënd ko. Jinne ji jaabante ba yàgg dal ne ko dégg naa say wax, loolu nga bëgg tam am na fi, ndax yor naa benn dex ci biir xur wi, dexuk soow, te soow mi yépp soowum jinne la. Kon li nga bëgg moom dafa lamb ci biir xur wi. Waaye est-ce que am nga prix bi ma koy jaayee? Yaa dikkoon ne ko ban prix nga koy jaayee? Jinne ji dal ne ko jamono bi am naa 70,000 at ak lu teg. Waaye est-ce que man nga ma delloowaat xale ba ma mel ne ku am benn at? Yaa dikkoon ne cell ba yàgg ne ko prix boobu rekk nga ma ko mën a jaaye? Jinne ji ne ko prix boobu rekk laa la ko mën a jaaye. Bu dee mën nga ma delloowaat xale ba ma toll ci xale bu am benn at, ma jox la këll, yóbbu la ca dexum soow ma, nga tànq lu la neex te wéyal sab yoon. Jinne ji daldi koy won ginnaaw, daldi jat benn jat. Benn porte bu mag daldi ibbeeku ca biir xurwa. Bi yaa dikkoon xoolee ci biir porte bi, moo ngi seen benn dex gu leer nàññi, weex tàll, di biriyee, waaye nag ànd ak xeet gu neex goo xam ne Xet gaa ngi leen di fekk foofu ñu taxaw. Bi ko Yaadikoon gisee, dal ne ko: "Gëm naa la, ndax soow mii di ma xeeñ soowum jinne la. Waaye nag danga may bàyyi ma nekk ci xur wi 4 fan. Dinaa la delloowaat nga nekk xale, mel ne xale bu am 1 at, tàmbaliwaat sa dundu te benn jafe-jafe dootoo ko amati."